Ña nga ñaabar ñaabari jëm nag ci taxawal ab seeni. Lii daal moo nekk ci circuit bi. Tribune yéen kaay xëyee ma ko naan déjjati nañ ña nga xam ne ñoo daal di sampoon Sénat. Membre ya tàbbal nañu leen géej fa yàllaahu. Cour suprême ma nga xam ne moo installé woon membre yu Sénat ya, moom cour boobee daal dina nañ leen déjjati fa yàllaahu. Dogal boo xam ne la muy wundu lenn la mooy ña nga jëm nag ci taxawaay ak Commission électorale nationale indépendante. Yéen kaay bi dee média bi naan maan maa lay ñëwal ci rôle ak règle yi nga xam ne moo daal di tënk Sénat ba. Moustapha Diop, yéen kaay bi naan maan ma nga ca kaso ca coowal fond force Covid 19 bi. Tribune yéen kaay naan maan ca lañ ko tàbbalee kaso fa yàllaaxu. Ñu koy tuumaal moom Moustapha Diop ne justifié wul na mu jëfandikoo 930 ci ay millions en tant que ministre bu développement industriel. Jotoon na 2 milliards ak 500 millions ngir jënd ay masque ak yeneen daal. Boobaak léegi France daal di xidéem. L'Observateur naan maan ay bordereau de commande ak i procès verbaux de réception loolee la leen tafaa jalal, terewul daal ñu ne ko kaso. Les fa yéene kaay naan maan avocat ma nga naan ba ñuy dugg seen nag waa administration pénitentiaire la ñu xamoon ne nag mbir mi jeex na, Moustapha daal kaso la jëm. Moo taxit L'Obs nga naan maan ab surprise bu rëy moo am ca audience ba. Tempête judiciaire daal di dab Moustapha Diop, ay chef d'accusation yu dëgër këj ñu teg ko ci ndoddam. Patron bu Sokamus andil na ko caution waaye dañ koo lànk. Sud Quotidien naan maan Moustapha Diop day fekki na Sophie Gladima ca kaso ba. Le Quotidien naan maan jóge na ci leer tàbbi ci lëndëm. Les Échos yéene kaay naan maan Moustapha Diop joxe na caution, terewul dem na kaso. Toppee nañ ko 2 milliards ak 500 millions, mujjee ci 931 ci ay millions. Mu jeex ab caution boo xam ne commission ba daf ko daal di lànk, sàkku ab chèque. Le Témoin yéene kaay naan maan fi mu ne ministre président Macky Sall yi ñu ngi ci guddi goo xam ne bër setagul fa yàllaahu. Salimata Dieng ma nga ca contrôle judiciaire. Ismaïla Madior Fall yor na bracelet électronique. Sophie Gladima yóbbu nañ ko quarantaine fii ci kasob jigéen ñi. Moustapha Diop ñu confiné ko ca Rëbës. Mansour Faye fi mu ne moom la ñu yërandi di xaaral ni moom Sora Malick fu muy mujjee. Les Échos yéene kaay naan maan Samuel Sarr day recours am ba mu defoon ngir bàyyib nëgandikoom goo xam ne dañ ko ko lankaloon. Recours ba ci boppam lañ ko lankal fa laaxu. Am na geneen requête goo xam ne moom Sam dugalaat na ko. Waxtu woowu Babacar Ba, Forum du justiciable ci Tribune yéene kaay naan leen tension, tension, ndax dama leen di fàttali rek article 14 paragraphe 5 ba ci pacte international bi nga xam ne moo tënk droit civil ak politique, te xam le ci boobu paragraphe ne képp koo xam ne dañu ne dangaa def ne coupable nga ci infraction, am nga droit nag ab juridiction boo xam ne moo sut balay saytu yëraat mbir mi, càmbar ko jëm ci sa déclaration de culpabilité ak sa condamnation ni ko loi bi bëggee. Droit de recours boobee nga xam ne dañ ko jébbal képp koo xam ne ab justifiable nga mën a nag contester ab dogal goo xam ne justice teg na ko sax ndoddu ci instance boo xam ne moo gën a kawe. Te loolee nag dañu ko gisul benn yoon ci loi numéro 2002 10 bu 22 février 2002 bi nga xam ne moo taxawal Haute Cour de justice. Ndax nag boo xóotalee ci article 23 ak 35 ba, ña nga naan commission d'instruction boobee seeni acte kenn mënu cee defub recours. Arrêt yu Haute Cour de justice ba kenn mënu caa def appel, kenn mënu caa def pourvoi en cassation. Absence su recours googee méngoowul ak engagement yi nga xam ne état bu Sénégal def na ko ci bitim réew ci li nga xam ni moo tënk àdduna wërngal këpp ci wàllu procès pénal. Babacar Ba moo tax ma nga naan leen tension, atte gaa yi ci Haute Cour de justice daanaka def la la saf rek la de, ndax ñoo xaatim te la ñu xaatim tënkuwul ci loolee. Libération yéeni kaay naan maan ay carnet de chèque moom la ñu foqal ñee sàcc ko ca trésor bambula boo xam ne ay milliards la laal di laalee laalit ay société yoo xam ne yu transit lañu. Chèque yooyee transitaire yi nu tuumaal ban ca jotee ngir fay ay droit de douane dañoo versé espèce nag, te 10 jàpp 12 ci téeméer boo jël ca lan jël moom la ñu versé. Yéeni kaay bi naan maan société bii di Touba Daaru Salaam Transit jël na lu ëpp 600 millions, 700 millions, 600 millions encore, 600 millions encore, 300 millions encore. Te millions yooyu yëpp dafa teg Marina Transit 600 millions yu teg, 600 millions yu teg waat, 400 millions yu teg waat, Portal 500 millions yu teg, juróom benn yu teg, Ñaani Transit 500 millions yu teg. Lii lépp nag ci sikundik sikundik yoo xam ni maar day taali. Le point ci naan maan waxtu waaw day waa APR yi nga xam ne ña ngay weddi seen dem dialogue am déet. Jot nañu TDR, jot nañu carton d'invitation, te tweet Alioune Tine baa ngi fi. Vox Pop naan APR day ña ngi koy weddi ba maar day taali. Ña nga naan nag amul laam-laame, amul layem layemi, bokkunu ca dialogue ba, ab mascarade la, bokkuñu. PM ba lan bëgg yokk ay pouvoir am, salfaañe luwaay ci réew mi. Ànduñu it Cheikh Gueye ma nga xam ni mooy facilitateur ba. Ña nga naan la leen naqari ca dialogue ba bëri, bokkuñu. Source a naan man plaidoirie bu société civile mi ngi nii cay njàqare yoo xam ne mi ngi jëm ci taskatu xibaar.
Jëm ci activiste, jëm ci chroniqueur ak i citoyen yoo xam ni dañoo engagé, ñu leen di jàpp di leen yóbbu ca kaso ba. Ba ca mujj moom moo di Abdou Nguer, Azoura Kayre, niki noonu Assane Diouf, ña nga xam ni tàbbal nañ leen kaso, Moustapha Diakhaté, Adama Fall, Simon Faye, ñoom ñëpp nag ñu téye leen ci ay article yoo xam ni nee na dafa lambeerloo seen xel. Weer yii ñu génn, jàpp gi bari na, woolu gi bari na, ñuy sàkku nag ay liberté provisoire. Tribune yéen kaay naan maan boobu ay organisation yi défense bu valeur traditionnelle ak religieuse ña nga woon ca mbedd ma ca diwaanu Ngor. Naqar gadu leen lu dul wàllu borom ñaari tur yi lan doon marche ci réew mi. L'Observateur naan maan bac blanc 2025 bi am na cay tricherie yoo xam ne ca lycée Blaise Diagne ak de la Fosse la bàyyeekoo. Scandale yu mag a mag yoo xam ne dafa tax inspection d'académie daal di ne faaw mu leer. Enquête ba tax nañu daal di identifier ay élèves yu sakkan yoo xam ne dañoo bindu ci ñaari l'école yu bokkul. Géy mii nee nañu moo fuité épreuve ya, agent bu ville bu Ndakaaru la, ñu mettre à la disposition bu lycée Blaise Diagne, moom lañ ci soupçonnéegul. Yéen kaay bi naan maan kii nga xam ne dañu ne xelam dafa lambeer, ab carreleur la, dañu koo fekk nag mu lakk ba maar day taali, ñàkk bakkanam. Waaye ba ñu ko fekkee mu faatu, dañu koo gis ne dañu koo takk ca lal ba mu faatu. Ak lu mën a mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.
Ndoy ci li yéene kaay xëy.